Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أصحب عنا الحسنة، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نسب ولا يمسنا فيها لغوب. وصلى وسلم على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi, ngir jëmmi Seexul Xadim Cheikh Amadou Bamba. Ñu ngi sant sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Seex Muntaxa Mbàkke Sëñ Basiru, na ko sunu borom yàggal te gën koo yoral ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu ak di siyaare ak di ñaanal Sëriñ Moodu Lumbel Ka, xalifa Sëñ Muusaa Ka, na ko sunu borom gën a wéral te gën koo yàggal ci barkeb Seexul Xadim. Noonu lay nuyoo ak di siyaare mboolem bunti këri Sëñ Muusaa Ka yépp, mboolem ku bànqaasoo ci xuru ak la ko wër. Ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare, di la ndokkeel ci événement bu tedd bii nga xam ne ñu ngi koy nigandiku, di ko bàyyi xel te di ko waaj, di ñaan suñu borom yóbbu nu ci ak jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ngi siyaare bu baax Sëriñ Abdul Ahad Ka moom Sëñ Moodu Kabir Ka moom Sëñ Muusaa Ka, di sunu wëllëre, di sunu xarit, di sunu soppi, di ko am sunu yitte te am sunu jot. Ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaare, di ko ñaanal ci màggalu maamam gi, di siyaare ab xalifaam Sëriñ Fallu moom Sëñ Modou Kabir, xalifa Sëñ Modou Kabir. Ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare, di siyaare mboolem waa kër Sëñ Moussa Ka yëpp rek. Borom xam-xam yi nekk ci daara ji, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare, di jël nuyu bi siyaar bi teg ko ci loxol Baye Tambiru. Bu ko defee, jëmm ji nga xam ne moom lañ bëgg a andi am njàngat mooy ay fàttaliku ak ay fàttalee, waxtaane ak dundam dana yokk cawarteg taalibe bi, ndax jamono bu nekk Sëñ Moussa Ka mi ngi koy dagg ci Sëñ Tuubaa, di la wax pas-pas bi ñuy jàppee ci Sëñ Tuubaa ak fa ngay jaar ba jariñu ci Sëñ Tuubaa. Wax la murid yi njëkkoon a ànd ak Sëñ Tuubaa, fa nu jaar ba am li ñu am, coono yi nu jànkonteel ba kuy tudd boroomu cër tudd mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa. Kon jataay bi jataay ba am solo muy jataay fàttaliku waaju baax ca moom mi ñuy fàttaliku. Waxoon na njariñ lu jëm ci fàttaliku ak fàttali aji baax, ngir gaa yu baax yi xamle leen tawoy leen, dana waral seeni saxaaba roy leen. Budul ko nag ñiy bind ngir yi raaf na, budul ko nag ñay tari xam-xam day na, budul ko nag ñi yeete gaa yi yandoor dootuñu yewu abadan ba xëyi buur. Ku taarixal waliyu mbaate xaalim mbaa waaju baax, ñu fay la diir gi dundam, mel na ni dundal nga ko dëxëran abada. Seex Mbàkke Buuso ma ko wax, Muhammada Sëñ Moussa Ka mii ñuy waxtaane moo ko wax. Mu am rôle bu mu doon suy ci yoonu murit ba aw turam yegg fu nekk, ab liggéeyam yegg fu nekk, te fu aw turam yegg ngërëmam yegg na fa, fu am mbindam yegg ay jéegoom weesu na ko, yegg na fa ba weesu ko. Alxattu yabqa samaanan ba'da kaatibihi wa saahibul xatti tahtal ardi madfuunu.
Loolu la boroom xam-xam bu wax. Bind bokk na ci njariñal bind. Aji bind ji bu bindee la mu bind, moo xam mu bari wala mu néew, bis bu fi bàyyi ko am mbindam dafiy des, donte ka bindoon mbind mi mi ngi ci biir suuf ay jamonoy jamono, du tee mbind mi day des. Loolu it mën nañ ko jàngate ci ak dundam. Waaye nag ñu am wet goo xam ne ñun réer nañu ci sëñ Moussa Ka, muy topp ay cosaanam, topp ak mbokkam, di ko fàttaliku ak di ci fàttalente, topp ay jaar-jaaram. Lépp ci li ñu mën a nettali, sëñ Moussa Ka wax na ci téereb nangam, wax na ci téereb nangam, waaye suñ borom dénkoon na ko dund goo xam ne mënees na caa nettali lu bari it, ndax lu ñuy tagge ak jullit ci jëf ju rafet, sëñ Moussa Ka daana ko jëf. Nee ñu ku mënoon a ràbb ak mbokk la, ku mënoon a rafetal ci kuy topp ndigali Yàlla yi tabaraka wa taala, waaye taroon lool ci kuy moy Yàlla di salfaañe ndigali sunu borom yi. Sunu borom tànnal ko askan wu tedd, askan wu baax. Boo xoolee askanu kër ndeyam ak askanu kër baayam, askan wa ca nekk ña ngi cay tudd ñëpp borom xam-xam lañu. Boo xoolee askanu kër baayam, ndax sëñ Moussa Ka baayam mi ngi tudd maam Ousmane Ka, waaye aw turam siiwee ci sëriñ Moodu Ngañ Awa Ka. Sëñ Moodu Ngañ Awa Ka, ku ñuy wax Ibra Pend Buya moo ko meññ. Ibra Pend Buya Ka. Ibra Pend Buya, ku ñuy wax Tafsir Demba Roqi moo ko meññ. Tafsir Demba Roqi. Tafsir Demba Roqi. Ku ñuy wax nga xam ne maam Ousmane Ka mi ko meññ, ku ñuy wax Ibra Pend Buya Ka moo ko meññ. Ibra Pend Buya, Tafsir Demba Roqi, ñooñu ay boroomi xam-xam lañu. Tafsir Demba Roqi doon ku ràññeeku ci ragal Yàlla, ràññeeku ci ak wilaayatu. Tafsir Demba Roqi mën nañ ci lim ak njabootam ku ñuy wax Ibra Pend Buya Ka mii ma la wax, ak ku ñuy wax Mamor Pend Buya, mook Ibra Pend Buya Ka ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen. Bokk na ci sëñ Omar Mati, sëñ Omar Ka, sëñ Omar Mati doomi sëriñ, doomi Tafsir Demba Roqi la. Sëñ Omar Mati ak maam Yaasin Mati, ñoom ñaar ñoo bokk waajuru góor, waajuru jigéen. Seen waajuru jigéen mi ngi tudd Soxna Sadio Mati. Soxna Sadio Mati waaye wala Soxna Mati Sadio mook maam Baara Sadio, maam Baara Sadio ba ak Soxna Sadio Mati ba ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen. Tafsir Demba Roqi dafa dem Boofil denc fa doo jigéen maam Baara Sadio, am ca sëriñ Omar Mati, sëriñ Omar Ka ak maam Yaasin Mati. Maam Yaasin Mati moomu wëlbati ko meññi sëñ Maam Mar Yaasin Dem mi wajur sëñ mu dem Njaaréem. Bokk na ci njabootu Tafsir Demba Roqi ku ñuy wax maam Seydou Mati, nga xam Tafsir Demba Roqi Moom meññ Ibra Pend Buya, Mamor Pend Buya, Sëriñ Omar Mati ak ko ñuy wax Sekk Demba. Sekk Demba moom it ci njabootu Tafsir Demba Roqi la ak maam Seydou Mati. Sekk Demba nga xam ne turu woo juróom wu góor wa taf moom lañ koy dàkkantele Demba Roqi jalam dagg boole ko turam wi. Dañuy wax ne mooy woy juru fóoru juru ja sant saaw jooju sëñ Moussa kay wax ca wala fa Cheikh Ibrahima Fall, fóoru juru ja sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil muriitu du pexe. Ñi ñooy njabootu Tafsir Demba Roqi. Kon ci famille xam-xam, ci milieu bi mu juddoo milieu xam-xam la, famille bi mu bokk famille xam-xam la moom sëñ Moussa Ka. Maam Ousmane Ka mii, maam Ousmane Ka mii nga xam ni mooy waajuram bu góor, moom it boo am xam-xam la. Maam Ousmane Ka, maam Ousmane Ka, maam Ibra Penda Buya moo ko meññ. Ibra Penda Buya Tafsir Demba Roqi. Ay sëñ Moussa Ka maam Penda Buya ware aafe kër laay jur Ibra Penda Buya bàyyi sama baay. Maam Ousmane Ka way juróomu jigéen mi ngi doon soxna Mati Dem. Soxna Mati Dem di sëtub maam ma Lamin Dem. Maam ma Lamin Dem réew mi xam na ko, réew mi miin na ko ci xam-xam, réew mi miin na ko ci cërub Yàlla tabaraka wa taala. Maam ma Lamin Dem. Maam Ousmane Ka way juróomu jigéen mooy soxna Awa Mati Dem. Soxna Awa Mati ku ñu wax Mati Faama Dem moo ko meññ. Ku ñu wax Faa Jamali meññ ko. Ku ñuy wax Anta Jàngan Dem, Anta Càngan Dem meññ ko. Ku ñuy wax Faa Maxtaar Dem meññ ko. Faa Maxtaar Dem ku ñuy wax Maam ma Lamin Dem meññ ko. Maam ma Lamin Dem Maam Siri Dem moo ko meññ. Ña nga bawoo ca Alwaar ca Fuuta Tooro, fa la ñu bàyyi ko. Kon kër way juróomu jigéen moom maam Ousmane Ka mi way jur sëñ Moussa Ka moo nekk nii. Sëñ Moussa Ka na Lamin Demay mbër ma bawoo ca Alwaar ca Fuuta Tooro ñëw Jolof di leen waar. Mooy maami sun maam Balla ay sa caat ma, maami Sëriñ Tuubaa ku weddi laaj ma. Maam Sira Lamin Dem mu baax maa yaayam, ñooy maami Kankang Mbàkke ñoo di yaaram. Kon wax naa la kër woy juróomu góor moom maam Ousmane Ka, wax la kër woy juróomu jigéen. Kër woy juróomu góor limal naa la ko bàgg ci Tafsir Demba Roqi. Tafsir Demba Roqi mi nga xam ne moo Maxtaar Jay la ko seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay. Tafsir Demba Roqi ku ñuy wax Dikko Ummi moo ko meññ. Dikko Ummi ñenn ñi di ko wax Amar Unto, ñenn ñi di ko wax sëñ Ndilliki, nga xam moom dañuy wax ne moom moo sañ ci Ndilliki, moom way juru Tafsir Demba Roqi. Tafsir Demba Roqi way juróom woowu moo yoro ummi mu jur Maxtaar Jay la ka ñoo bokk ndey bokk baay. Kon dangay gis ne maam Maxtaar Jay la ka doomu baay lay doon ci Tafsir Demba Roqi. Tafsir Demba Roqi moom moo meññ sëñ Moussa Ka. Maam Maxtaar Jay la ka meññ ñu bari ci réew mi, ñu bare bari ci réew mi mooy seen maam, ñu bare bari bari mooy seen maam. Kon mbokk yi da nga gis ne lenn luñ ci wax lu ci nit mën a xeebat mënoo ko cee dégg, mënoo ko cee jàngi. Te askan wii la ko suñ borom tabaaraka wa taala jaarale moom sëñ Moussa Ka, ñooy askan wu tedd.
Ba léegi bu fekkee jëmmam moom sëñ Moussa Ka, way juróomu jigéen mooy soxna Hafsatu Sekk. Soxna Hafsatu Sekk ko ñu wax sëñ Ahmadu Sekk Tafsir moo ko meññ. Sëñ Ahmadu Sekk Tafsir, sëñ Ahmadu Sekk Tafsir ku ñu wax soxna Seynabu Mbàkke moo ko meññ. Soxna Seynabu Mbàkke, soxna Absa Njaay mi bàyyi ko woon muy Jolof, maam Maharam jële ko fa dëkkoo ko ba am ca Seynab Mbàkke. Seynab Mbàkke moom moo meññ Ahmadu Sekk Tafsir, mu meññ soxna Afsatu Sekk, mu meññ sëñ Moussa Ka. Soxna Afsatu Sekk moom nga xam ne mooy way juróomu jigéen ba léegi it mooy moom meññ ku ñu wax sëñ Abdou Khadir Sekk, wala sëñ Ahmadu Sekk Tafsir moom meññ sëñ Abdou Khadir Sekk. Ba léegi moom meññ sëriñ Moor Soxna Sekk Mbàkke Bawol. Sëñ Abdou Khadir Sekk mii mooy way juru ku ñuy wax sëñ Mat Sekk Taqi. Sëñ Mat Sekk Taqi doomi nijaay la ci sëñ Moussa Ka, moom la sëñ Moussa Ka tudde xalifaam bii fi nekk nii. Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko. Seen askan danga koy topp ba ca dëkk bu ñuy wax Joose ca biir Jolof, ñu ñuy mbokki sëñ Moussa Ka. Xam noonu la bokki ci kër maam Maharam ci genn anam gi. Geneen anam gi it, maam Maharam Mbàkke soxnaam suñu wax soxna Mbay. Soxna Mbay, maam Maharam moom la dëkkoo am ca ko ñox ma Abdu Mbàkke, mu siiwee ci ma Abdu Mbàkke soxna Mbay. Ma Abdu Mbàkke moom moo meññ soxna Astu Mbàkke. Mu meññ soxna Hafsatu Sekk, mu meññ sëñ Moussa Ka. Mbokk googu moom bind na ko, leeral ko, amaana ñun ñëpp xam nañ ko, xam téere ba mu nekk muy bayit yi waykat yi buñ yaboo ne xiim maa war di xaadimul xadim, damay murit di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi. Ngir Abdu Mbàkkem soxna Mbay ak Maharam mii ñëpp ngoy, mooy bàyyi yaayi sama ndey maa dikke nii ci xarnu bi. Seynabu Mbàkkem ab sa njaay ak Maharam mii di ngën ji bàyyi, mooy yaayi bàyyi sama baay maa dambe yii ci xarnu bi. Kooku mooy sëñ Moussa Ka. Noonu ma ko waxee ci wolofal boobu it, boo demee ci beneen bind di nga fa fekk mu ni bi mu wax maam Maharam ak soxna yi dëkkoo woon, bi mu agsee ba ci soxna Mbay, mu ne mu dem mbayeen cas di ña doone xaalim, ñu may ko soxna Mbay, ñu naaw ko maalum. Maa Abdu soxna la ca am mooy sama maam, mooy bàyyi Asta Mbàkke, maa xam yile maam. Nga xool lam wax ca xarnu ba ngir Abdu Mbàkkem soxna Mbay ak Maharam mii ñëpp mooy bàyyi yaay sama ndey maa dikkee ni ca xarnu bi. Mu dem mbayeen cas di ña doone xaalim, ñu may ko soxna Mbay, ñu naa ko maalum. Maa Abdu soxna la ca am mooy sama maam, mooy bàyyi Asta Mbàkke, maa xam yile maam. Maam Maharam dem muy ca doomi buur ya, buur ba sarax ko ab sa njaay ca doom ya.
Doomi gaynde day bari ay ak ñaloor ndaama du ko yab bay du dóor mbaara ki boy.
Feneen fay leeralaat na feneen ni Seynabu Mbàkke doomi sun maam Maharam moo njëkk a dem cekkeen di sàkku ay ngërëm.
Sotti te doy yow yërëm nga ndaw wegu.
Mooy maami njàmme werakaanu Bamba, xaritu maam Cernoog Sëriñ Masàmba.
Yërmande la tee mën a dem yow la Bamba.
Nga xam ne mbokk googu la ko suñu borom tabaraka wa taala tànnal.
Xam ndey ci seex nga yaa mën a sëy
Nga xam ne maam Maharam Mbàkke ak Maxtaar Jaylaka
waaye noonu ngay mën a mel.
ñoom ñaar seen Kóllëre yàgg na,
bañay juru bay.
Seenu ànd yàgg na, ndax Maam Maharam dañuy wax ne bi muy sanc ci Mbàkke Bawol, bi mu dikkee Maam Maxtaar Jeela Ka moo ko dalal. Xam ni kon bi muy dikk fara ko fekk Maam Maxtaar Jeela Ka, taarixu réew mi du ko desal gannaaw mukk. Maam Maharam Mbàkke, taarixu réew mi du ko desal gannaaw mukk. Ñaar ñi ñooy maami Sëñ Musaa Ka. Maam Ma Lamin demit taarix du ko desal gannaaw mukk. Kon loolu mooy askanu Sëñ Musaa Ka, lu néew lu gàtt li ñu ci xam. Ndax nettali nañ ba wax Tafsir Demba Roq mi ay njabootam wax nañ la ko, ndax juróom benn doom la am, ñeent yu góor ak ñaar yu jigéen. Mooy Ibra Penda Buya, Sëñ Musaa Ka maam Penda Buya ware aafe kër laay. Maam Penda Buya moom moo jóge aafe, ñu jox ko Tafsir Demba Roq mu am ca Ibra Penda Buya ka ak Maam Mor Penda Buya, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kon loolu mooy jataayub tey ji. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Bamba mbër ma sax na la dem faw bi yaana jéema la bay, yar na doole ji gën a rëy, yow jumaa ji doy na la mbay. Motlukat yi nañ la ëppal, soxla yaa ngi lay bëgg a rey, waaye tafi mat la ragal, taal bu Yàlla taal du ko fay.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.